Mbokk yi, noo ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu yokk julli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Di ko sant tey dénk sunu bopp, di leen dénk ñu sax ci ragal Yàlla. Mbokk yi, sunu Borom subhanahu wa taala daf noo digal ñuy jàng Alquran, di ko settantal, xamal nu ne ci ragal Yàlla sunu Boroom ci la nit di tàggoo ak lépp lu dim lënt ak lépp luy xat-xat. Moo tax mu wax ne: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu la yaxtasibu wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha baaligu amrih qad jaala Allahu li kulli shay'in qadra. Sadaqallahu alazim. Sunu Boroom nee na ku ragal Yàlla, ragal Yàlla googu mooy dox sa diggante ak lépp lu jafe, di la joxi xéewal ba muy jóge foo xam ne doo ko foog. Ku wakkirlu ci sunu Boroom subhanahu wa taala doy na ko sëkk. Sunu Boroom lépp lu mu bëgg a jottali te mooy dëggam gi, dara du jafe ci moom, te lépp lay jottali. Lenn lu ne amal na ko waxtu, amal na ko barab bu muy jóge. Bokk na nag ci xéewal yi nga xam ne sunu Boroom subhanahu wa taala dana ko jox, mooy doomu Aadama amee kàddoom, man caa jottali lépp lu mu mën a bëgg a jottali. Muy xéewal gu bari goo xam ne loolu la wuute ak yeneen mbindeef yi. Sunu Boroom moo wax ne Yàlla moom mi nu bind moo xam ne Alquran xamal doomu Aadama xam-xamu bayaan ba mu mën a xàjjale lépp, mën a leeral lépp. Sunu Borom subhanahu wa taala wax ne bind na doomu Aadama, jox ko ñaari bët, jox ko ñaari tuñ, waaye xar gimiñ def ci biir làmmiñ, tegal ko ñaari yoon. Bii yoon la boo xam ne mooy teg doomu Aadama ci yoon wu jub, baneen yoon la woo xam ne yoonu safaan la. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon sunu Borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo nu bind, moo nu xamal ne doomu Aadama war nay sàmmonte lool ak làmmiñam, ndax lépp lu mu wax, lu mu gudd gudd wala mu gàtte ko, am na ñaari malaayika yoo xam ne ñoo koy bind te duñ ca bàyyi dara, te su ëllëgee day cay jot nam ko doon waxe. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kon ab jullit, li ko sunu Borom subhanahu wa taala digal mooy su dee wax, mu wax lu jot sëkk, lam man ci jubal ko mu jub xocc, te bañ a wax wax ju lënt joo xam ne ñeneen dañ koy tuxal nga cay jële ay bakkaar. Qaala taala: ya ayuha allazina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum amalakum wa yaghfir lakum zunubakum. Sunu Borom subhanahu wa taala nee na ñun ñi wax ne gëm nañ, nan ragal Yàlla tey wax wax ju jub xocc ju dëggu. Soo lëgee ak tey sunu Borom dana defar sunu mbir, sunuy jëf, jéggal nu sunuy bakkaar. Waaye Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ab julit warul di wax ci làmmiñam lu rot ci làmmiñam mu wax ko. Nee na doy na sëkk ñu wax ne nit ab narkat la, muy wax lépp lu mu dégg ñu wax ko, mu dem nettali ko. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: kafa bil mar'i kazban an yuhaddisa bi kulli ma samia. Lépp lu mu dégg rek dem nettali ko, tooge ci jataay wax ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kon kooku mën na wax ne kuy nar la.
Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisa yawma alqiyama ahasinukum axlaaqa, wa inna min abgadikum ilayya wa abadikum minni majlisa yawma alqiyamati assarsaaruun walmutashaddiquun walmutafahiquun. Alayhi salaatu wasalaam nee na ki nga xam ne moom laa gën a sopp, te it bu ëllëgee moo may gën a jege, mooy ñi nga xam ne ñoo gën a rafet ay kàddu ci yéen. Waaye sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi ma gën a bañ te su ëllëgee ñoo may gën a sori mooy ñi nga xam ne jotaay bu ñu toog dañuy wax rek, te la ñuy wax dara du ca nekk aw yiw. Dañuy wax rek di wane seen bopp, dañuy wax rek di guddal, te la ñuy wax lépp dara tënkoowu ci ak dëgg. Sunu Borom subhanahu wa taala wax ne: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bul wax mukk loo xam ne xamoo ko, ndax nopp li muy dégg su ëllëgee dees na ko ko laaj, li bët di gis su ëllëgee dees na ko ko laaj, xol li muy xalaat sax su ëllëgee dees na ko laaj. Ñoom ñëpp su ëllëgee dees na taxaw ci sunu Borom. Nopp wax ne maa dégg nangam te yeddu rek a tax ma dégg ko, bët ni maa gis nangam te li tax ma gis ko dara taxul lu dul xool ko ne jàkk ngir bëgg a dañ kumpa rek. Làmmiñ it wax ne maa waxoon nangam te la ma waxoon di yiw, waaye kon tam bu ëllëgee ñoo ñëpp la ñuy laaj lañ doon wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne kon ku wax ne gëm ne Yàlla nay wax jàmm wala mu noppi. Sunu Boroom subhanahu wa taala wax ne: laa xayra fi kasirin min najwaakum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islahin bayna annaas, wa man yafal dalika ibtigaa mardati llah fa sawfa nutihi ajran azima. Sunu Boroom nee na wax joo xam ne waxi werante rek la, amul njariñ, aw yu nekku ca. Kuy wax daal da ngaa war a wax loo xam ne da ngay digle lu baax, ngay digle nit ki na def lu baax, wala nga di ko digal ngir mu génn ci ay ñaawteef, wala nga fekk ñaar ñoo xam ne dañoo juuyoo nga dajale leen wax ba ñu am jàmm. Nee na képp ku def loolu te sàkku ca ngërëmul sunu Boroom subhaanahu wa taala, kooku Yàlla dana la fay pay gu baree bari. Wa qad su'ila annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, laaj neen Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko: maa yudxilu nnaasa annaar? Fa qaala: allisaan wal farj. Ñaari mbir ñu laaj Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko bu ëllëgee lan mooy dugal doomu aadama sawara? Mu ne ñaar yi rek la, aw làmmiñ ak am pay. Làmmiñ mooy dugal nit sawara, astaghfirullah alazim. Su ëllëgee làmmiñ rek dugal sawara doomu aadama wala am pay. Wax lu sa yoon nekkut, jëw, yàq derob doomu aadama, wala boog sa pay mii nga dem di ci njaaloo, di ci def su dut noonu. Nee na ñaar yooyu bokk na ci yi gën a mën a dugal doomu aadama sawara su ëllëgee. Qaala taala: wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan, inna shaytaana yanzau baynahum, inna shaytaana kaana lil insaani aduwan mubina. Sunu Borom subhanahu wa taala nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxal sama jaam yi ne nañuy wax la gën a rafet, ndax seytaane mooy dox seen diggante. Seytaane seenum noonu la bu rëy rëy, ndax da ngay wax benn wax, nit tontu ca, xolam jóg, nga tontuwaat ko, ngeen daje doorante, rayante. Tey jii rek dégg ngeen koo xam ne daa faat soxnaam te dara waralu ko lu dul lii Alquran wax. Kon wax su doomu aadama dee wax, na wax lu am njariñ, su ko mënul mu noppi. Te ñu moytu di toog ci barab yi di werante ba xol yi tàng, kenn ku ne di seede, te bari na ñuy seede loo xam ne ñuy seede dara du ca dëgg. Qaala Cheikhul Xadim, sunu Borom subhanahu wa taala wax na ne: wa qulu linnaasi xusna, nit ñi deel wax ak ñoom jàmm. Fexeel ba koo dajal nga wax ko jàmm, wax ko lu baax, wax ko lu rafet. Sëriñ bi Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul nee na: laazim shukur Allahi bil lisaani wa qaabilil ihsaana bil ihsaani. Na nga sax ci sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, te nit ñi Ngay jàkkaarloo ñoom, di wax ci ñoom lu rafet, tey def ci ñoom lu rafet. Ku def ci yow lu rafet, nga am yéene def ca moom lu ëpp loola. Adim tilawata alkitaabi muksira bihi salatan ma salaamin kasura. Soo demee ba wet, jëlal Alquranul Karim nga jàng. Soo yorul téere, soo noppee ca téere ba, nga jël sa kurus di def asalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wala boog nga yor sa téere bu ñu koy tagge wala ñuy julli ca moom, ak ku ko mën a bind, ngay jàng téere booba. Wal tatrukan kulla ma ayqanta bi kawnihi alxaraama aw alanta. Te lépp loo xam ne jortu nga ne lii lu xaraam la, na nga ko bàyyi te na nga ko sori. Yal na nu Yàlla jégal, yal na nu yërëm, yal na nu teg ala siraatul mustaqim. Amin.